Rek pour daw seen responsabilité.
Non, man tey dama jaaxle sax.
Non,
Man su ma leen déggee ñu ne Ñu ne ñoom ñu ne déjà ñoom Guèye laa sant ba pare, Guèye bu baax bi.
Sois objectif. Nga sant de,
Waaw, dafa bokk ci Guèye bu baax bi.
Original nga toogal.
Waaw, non, Guèye bu baax bi, Guèye bu baax bi, waaw.
Allez-y.
Bon, c'est que damay am sama xel dafay am lu muy lënt quoi, parce que Ñoom sooy suñu toogee, ils sont confiants du justice qui est là.
Muy lan?
Alhamdulilah, ñoom ñoo toogoon démb di xalab justice bi.
Mais est-ce que du defaraatuñu?
Non, de amul bu ñuy def.
Ak assises yi ñu teg yëpp.
Non, dama ne buñ koy defaraat, liñ ciy laal du benn, du bari.
avant ñuy teg pôle Waaw.
Dama tukki woon xanaa yow.
Ñu defoon, non, man fii laa juddoo, maa ngi musuma génn Sénégal. Musuma génn Sénégal. Tey da ngeen jox justice bi, tey ne justice bi il est indépendant.
Dañ ci am yaakaar.
Am ngeen ci yaakaar, dañ ci war a am yaakaar.
Comme yow.
Ñun esprit, yéen esprit bi ngeen yor, ñun dañ leen ciy fekk si tey dañoo am ci yaakaar ñoom, parce que ñun duñu dénigrer. Ñun nag Yàlla dafa def ñun le président Macky Sall nous a appris beaucoup de choses. Duñu dénigrer, duñu xalaat, te it lu ñu xamul duñ ko wax, te it lu ñuy wax dañ ciy teg suñu bët mu leer. Yaa ngi may dégg, est-ce que?
Allez-y. Bay naa laisse le laisse le terrain.
Dama ne Non, day perturber rek.
Waaw, allez-y.
Ñoom dafa ne seen nguur, ñoom da sentir nañ seen bopp, sentir nañ seen bopp bi ñu duggee ci Auchan yi ba génn, yoon nañ ay dund ay ati at, mën nañoo dund. Ñoom amul problème yooyu. Assemblée nationale bi, buñ ci soxlaa ñoom assemblée boo xam ne tey jii c'est des intellectuels yoo xam ne kii ah nañu wax ak guy gu mag bi ki jëloon kees ki daw ak moom. Image yooyu nañ ko génnee ba pare, génnee ko Sénégal, rapatrier ko Sénégal. Xam image yooyu xale yi dootuñu ko seetaanati. Dootuñu xalaat ne seen classe dañu war a jël seen sac, maître bi di jàngale nga jël sa sac daw génn ne jàngatuma, ne jàngatuma.
Waaw.
Yooyu noonu lañ leen jàngal. Waaw, déglul rek, déglul.
Ñëwal ci reddition des comptes yi.
Reddition des comptes bi.
Waaw.
Liñ ko def kookatal la. Moment bii nii ay reddition des comptes, ñëpp xam nañ ne nit boo ko dénkee dara dafa laaj nga évaluer, wax lii laa ci def, lii laa ci def. Nous sommes tous d'accord. Sénégal bu ñu bokk la, lépp lu nit di def dafa war a leer, lépp lu ñu la jox dafa war a leer. Ci woo dee gor as gor nag day bañ ñu lay woo ci yenn yi naan la ah lii fu mu dugg ak lee fu mu dugg. Te am naa ci yàqin ne du ñëpp la ñuy woo gis ci ñoom njuut njaay, déedéet. Te di am na ci ñoo xam ne mën nañ tudd seen tur, ñoom ciblé leen ci au niveau de Dakar, waaye c'est des grands monsieur, grandes personnalités yoo xam ne du ñu bokk ci lenn luy laale. Yaa ngi may dégg? Moment bii nag dafa toll ci li ñu war a def dafa bari. Mbënd bi, taw bi du sunu taw, taw Yàlla la. Yaa ngi may dégg? Est-ce que ñoom ci yooyu lañ leen di xaar? Waxuñu leen taw bi kii moo ko moom ak kee moo ko moom. Dañ leen di xaar ci yu bari, ci xale yi dem géej géej li ma waxoon sànq, ci yooyu lañ leen di xaar.
Mais vous êtes d'accord ci reddition des comptes ñu ñëw leeral?
Non. Non, amul leeral, amul ku ko bañ. Kuy nitu dëgg, nga bëgg dëgg dëgg, buñ la woowee nga leeral. Mais ñi ñu woo ñëpp ñëw nañ leeral.
Mais le fait que de dire chasse aux sorcières la, est-ce que du da ngeen di daw seen responsabilité?
Non, daw responsabilité amul ci, parce que koo woo mu ñëw. Sànq dafa tudd mu ne Mame Mbaye Niang, gis nañ ko fi gàddaay dem daw.
Eh, c'est pas la C'est pas la même chose.
Jël gaal daw. Yaa may dégg, est-ce que bu Mame Mbaye moom moo ko tudd.
C'est pas la
Kan Mohamed?
Ah.
Muy kan?
Non, man gis nañ ko ëmb fóot beeg, gis nañ ëmb. Non, yow yaa ko tudd, yaa ko wax, yow yaa wax. Man dama lay junj rek. Non, man dama lay junj rek, man dama lay junj rek.
War a dem pour
Man tey jii moo combat politique avec Kounkandé, je sors pas de Dakar, du ma génn fii.
Mais yow
Du ma génn fii.
D'accord.
Parce que man je prends mes engagements d'être opposant et opposé ici à Dakar, dans le département.
D'accord.
Yaa ngi may dégg? Mais du ma exilé wu, du ma daw su fekkee ci li ma nekk dafa dëggu.
Moo yeggul foofu.
Yaa ngi may dégg, est-ce que?
Waaw.
Du ma ci daw.
Sa xam-xam moo yeggul foofu.
Non, seen xam-xam yéen moo yem ci dugg Auchan génn jël. Man sama xam-xam dépassé na loolu.
El Malick Ndiaye mi ciy wax. Jëwriñ ji ciy wax nag.
Yaa may dégg. Kat?
Jiy wax ci reddition des comptes yi.
Moom laa lay wax, nee na jëwriñ ji, c'est que des fois ñu génn def sortie yoo xam ne dañuy tuuteel seen bopp.
Ci naka?
Parce que xam nga lu tax am na loo xam ne tey jii buñ la boo bokkul ci ay reddition des comptes wala nga bokk ci ñoo xam ne war nañ mën a saytu loolu, am na yenn yu bari yoo xam ne da ngay moytu génne wax, parce que bu ngeen génnee wax chaque jour yéen ngi wax dégâts. Waroo wax, boo génnee wax dégâts rek da ngaa war a wax, parce que sànq René mi ngi koy wax sax, mi ngi naan non, le gars c'est un traumatisant. Kooku romb na foofu, parce que saa yu génnee wax dégâts bi mu nekkee opposition, bi mu nekkee ci nguur yëpp, bi mu nekk yëpp, ñoom dama lay jox ne c'est dans le même sac, ñoo bokk ci muus mi ñu nekk ñoom.
Ñooy ànd, ñooy toog, ñooy sottante xalaat.
Dañu traumatisé wu. Wala dañ leen a traumatisé yéen?
Non, déggoo li ma Lu ñu wax nii léegi 22 heures. Vous êtes journaliste, non? Mais nañ la jox opportunité ñoom nga invité ci kenn ku ci wax léegi une heure de temps, boo ko laajaatee leneen la lay wax.
D'accord.
Yaa ngi ci beneen dimension.
Psychologue di xoolal, psychologue da leen war a xool. Parce que lu tax may wax sax Kounkandé, sama sœur laa ciy sóor. Moo tax ma koy tuddee Kounkandé.
Non, waroo wax sax.
Comprendre?
D'accord.
Kounkandé, waaw.
Je te conseille, bu fekkee ne politique bi bëgg nga sori.
Mais
Dina sori ci politique am na.
C'est-à-dire que gis nga waxu ñenn ñooñu noonu, géy nga sant quoi.
Non.
Ay kuka non, déglu ma.
Non, moom laa koy tuddee.
Déedéet, déedéet, déedéet. Moi, Mais sa grand la.
Moom laa koy tuddee. Mais ku ci nekk ak ñu koy tuddee. Mais président, mais bien sûr.
Bëgg nga ma conseiller la.
Non, mais sama grand nga, moom sax sama grand la. Xanaa ko moom moo gën a proche que man.
Non, man.
D'accord.
Moo gën a proche que man.
Kounkandé.
Alors,
Kounkandé moom.
Kounkandé moo gën a nekk sama grand sax.
Ñu boucler kii bi nga xamante ni partie bi muy ci wàllum reddition des comptes, ci li ma laaj ci sànq muy jëwriñ ji ñu dénk wàllum transport. Certes, am na fu mu ñëwee di expliquer problème yi nga xamante ni ay surfacturation yi am fa nga xamante ni moo di AIBD, mais tey jii buñ ko gisee, nga yaakaar ni askan wi duñu am xel ñaar?
Ban askan la?
Askan wi.
Ban askan? Yéen journalistes yi yéen.
Non, pas journaliste, moi, je pose juste une question.
Xaaral ma ah dama nànk rek Ma wax la rek.
Waaw.
Ma la tuuti, c'est-à-dire que yéen aussi yéenay attiser quand même opposants yi ñuy wax. Dama ne.
Waaw.
Man bu ma amee suma kër, man ma dénk la ko, ñëw fekk kër gi nga tojat ay néeg, dinaa taxaw ne néeg yi kat dañ ko tojat. C'est normal, dañ ko dénk loo xam ne ñun ñëpp ko bokk. Moom mu ñëw ba mu càmba, gis na ne kat am na yu bari yoo xam ne jaarul yoon, am na yu bari yoo xam ne tey jii bu fekkee ne affaire dafa war a naaw, tey affaire bi dafay raam, te ñi ko def seen teyu bakkan lañ ko def, te li ñu déglee ni ci alalu askan wi la. Man en tant que quand je suis responsable, man je le dis, lii laa fi fekk. Loolu kan lay déranger? Lii nga fi fekk, ña ko yoroon kay am nañu justice, bul leen woowee, ils vont se justifier. Pourquoi aujourd'hui on peut dire que sénégalais yi ñu ngi wax ne ay benn sénégalais waxu ko? Ce sont les opposants et les journalistes presse là, vous l'alimentez. Dama ne ban lay jox neexoon na, et loolu changé na tey, parce que li ñu fi gisoon mooy bu lay jox tey poste, boo àggee sa kër tànn béer nga fay fekk.
Mooy état de ruine bi Ousmane Sonko doon wax.
Déglu ma rek. Tànn béer nga fay fekk. Yenn parents dañ lay dugal sa nekk na la tibbal, mën nañ laa wàccee. Léegi nga gis koo xam ne niveau de vie am lii la woon, ñu fal ko en un temps record, mu nekk ak benn niveau de vie boo xam ne insolent. Waaye léegi yow sa période yaa ngi koy gérer, nag wi yaa ngi koy rat, te nag wi ñun ñëpp a ko bokk, ba rattin wi jeex, sa période jeex na, ñu war a nana nag yow li nga yore woon nag wi dañ ñu war a expliquer. Léegi ngeen bëgg indi période. Et pourquoi cette période où ils étaient en train de dilapider, de faire une mauvaise gouvernance, période amul woon? Léegi ñëw leen, dañu war a càmbar, parce que loolu mooy yoon et ñëpp d'accord nañ ci mu am période. Ça, il faut un peu respecter les Sénégalais et ne pas se focaliser sur des discours yoo xam ne à la limite ça ne nous sert pas. Gis nga, aujourd'hui li may wax, ñu on observe, nan ko teg ci yoon, ñu xam koo xam ne da nga dilapider, yoon def ci yow, koo xam ne defoo ko, devoir moral sax, ñii la convoqué pamti pa wax say tour et cetera, ñu war nañu présenter des excuses. Noonu la war a demee.
D'accord.
Nañu bàyyi wax yoo xam amul sens.
D'accord.
Ba lay dénk fii ngay jënd say V8 ay et cetera di jël xamee lan moo tax tabaski bi ñu ne dafa naxari ren.
D'accord, alors.
Parce que dañ doon jël alal ju bari di ko jox responsable, di jënd ay xar di leen ko jox, ñu koy distribuer. Loolu amatul, moo tax tabaski bi naqari. Koo tëgg nag mu naan dëkk bi dafa naqari.
La amoon moo woon.
Sa toogaay moo baaxul woon. Mbóoti la ñu pompe suy bale bi, ku yuuxu rek sa toogaay moo baaxul woon, mais ñi doon liggéey correctement teg ko ci temps, ñu ngi liggéey correctement teg ko ci temps.
D'accord.
C'est ça la vérité.
Muy dox moo am léegi de.
Voilà.
D'accord, alors ñu jeexalee ko ci ponk bu mujj bi. Comme on parle de valise diplomatique, on va aussi brosser ci wàllum diplomatie, mais njiitum réew mi daal di fas yéene bokk ci 79e session bu Assemblée générale bu Nations Unies. Tey ji nga jàpp ban taxawaay le kii di sunu njiitum réew mi, mu nekk un Président jeune fas yéene gën a jëmmal boppam wala sax jëmmal li nga xamante ni moom lañ ko jox muy réew.